Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokk internet bi yëpp, rawatina waa Baye TV, di leen ziare, di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, bàyyiwuñ kenn, bu ñu limee dañuy juum baa ñu bañ a matal. Di nuyu suñu buntu ci kër Cheikh Sidi Hadji Malick, muy suñu sëriñ, suñu wasila, di maam Xalifa si, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, moom ak ay waajuram. Tey nag ñëw ak yéen nag seen émission Bégué Nabi, di ko ànd ak beneen ndaanaan koo xamante ne moom it kenn dootu ko présenté, muy Serigne Mor Kairé Ndiaye, nekk jànkat xasida, nekk jànkat bu mag koo xamante ne ñëpp dañ koy bége ci li muy def, ndax mun na ko ànd ak yar, ànd ak teggin. Kooku nag tey moom lañ dalal, muy Serigne Mor Kairé Ndiaye. Suñu Mor, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare.
Jërëjëf Amadou, maa ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar, di ziare bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni rek ñooy suivre site bu mag bi di site internet boo xamante ne nii macha Allah daf ma yàgg a neex.
Vice TV.
Muy Vice TV nan?
Vice TV.
Waaw, man maa jàngul nag, xam naa tur bi moom jaar ci daf may def problème, waaye daf ma neex lool. Bari na lu ñuy dugal ñoom dama koy seetaan. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Moussa mi nga xamante ne nii macha Allah, moom mooy directeur bi, di kilifa gi, ak mboolem nga xamante ne ni ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Di la nuyu bu baax sëñ Amadou, di nuyu techniciens yi, waaye di nuyu waa Mbour, di nuyu sama koñ waa Onkat Sanc, waaye di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bépp fu waay mën a nekk, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdou Khadir Jili moom Sëriñ Saliou, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem rakkam yi ak jullit yëpp ak mboolem xalifa général yi, di ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Barki Cheikhul Khadim.
Ah waaw, kon nag mel ni suñ Mor Kairé, ginnaaw bi nga nuyuwee, nuyu mbokk ñu ne suivre yëpp nag, léegi nag xam naa nag moom dañ lay bàyyi rek nag nga am loo bëggeel nit ñi si li nga xamante ne mooy bindu Maam Borom Touba, def ko ci yonent bi ab nag, su ko defee nag ñu soog a tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kon bismillah.
Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yamin bi mad'i lasi ansa asal fulki kal xami. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yamin bi mad'i lasi ansa asal fulki kal xami. Marami wajati li rabbi tawajjat
Ndeysaan.
Bi amdin wa sukurin wa wali kaana bi sukumi. Muradi kawni abda rabbi xadima man uxaatibu bi sukri wal hubbi saasmi. Masaayaka ya kulli lada kulli xad jalat, walakin jallat ani si'ri wa nasmi. Maqamatu xayril xalqi an xayri rabbi'i muxayyabatun faltaq ram surata najmi. Muhammadu al-Muxtaar la xalqa misluhu alayhi salaam man lool amru kalukumi. Muhammadu al-Mahru fumahin wa manihun wa bil isi maxsuusun masuudun anil wasmi. Mujibun mujabul murtada mulikul ida mubiyun wa mabuusun ila al-urbi wal ujumi. Muniyun jalana dujana mu'liyun
Ndeysaan.
Maliun wa masubun min annaasi wal منة لنا جريء ومنج من ذنوب ومن سلم ما الله عني بالنبي كل فاسد وسرت به عبدا خديما بلا خم من الله رب العرش أبخي صلاته بتسليم عيل الموس تفعل مخجل اليمين من الله رب العرش أبخي صلاته بتسليم عيل الموس تفعل مخجل اليمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ah, macha Allah, Serigne Mor, li nga ibbee nuyoo ko ñu lay suivre yëpp, macha Allah, képp ku dégg rek sa xol dina sedd, macha Allah. Si jàng bi am na Pastef tamit defee nga ko at yéene, def ko li nga xamante ne mooy at fulla ak fayda. Mais tamit rek ñu bëggoon xam nag Serigne Mor Kairé Ndiaye kañ la commencé dugg ci tagg Yonent bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Amadou. Wax dëgg Yàlla, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ko tàmbali ginnaaw bi ma jógee ca daara ja. Ma jógee ca daara ja, jóge naa sax daara ab diir, doog koo tàmbali. Man naa la wax daal 2002, 2003, diggante boobu laa ko tàmbali. Wax dëgg Yàlla, lu ko jiitu nag dafa nekk ci sama xol ba ma daan yalwaan sax, dama daan yalwaane tagg Yonent bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, demoon naa ba dama moo ko daan def. Am na ay dongo yu bari dañoo mujj di ma ci toppandoo.
Ndeysaan.
Ndax macha Allah, woom gum woom, ndax boo yemee rek ci laara biraan baax na, waaye su ma ko daan def damay yëg woomal gu ma yoomal, dama daan xëy di am macha Allah loo xam ni samay morom kenn du ko ci am. Moo waral ñoom dañ daan dem sax ba di ma ci toppandoo, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, foofu laa ko njëkk a tàmbale, waaye dëgg-dëgg tàmbali gi nag bi ma ñibbisee la ci laa ko tàmbali fii nekk Mbuur fii, waaw.
Ndeysaan. Dafa nekk loo doon wala am da ngaa tëb tëb rek mu nekk sa xel noonu rek, wala dafa nekk luñ la digal, wala am daal lu ma dikk noonu ba nga tagg Yonent bi?
Waaw, mën naa wax ni doon naa ko ci côté, ndax maa ngi ak ñaari ndijaay yoo xam ni sama ndijaay Serigne Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax, ak sama ndijaay Malick Gueye. Kenn ku si nekk si ñoom fanaane nga guddi ba tàyyi daan ànd ak sama ndijaay Alaaji Buubu Ngom, macha Allah, di ko nuyu moom tam bu baax a baax. Ñoom ñaar ñooñu samay ndijaay lañu, te daanan tagg Yonent bi ba ni ñu nekkee mag, ba seen xëy na jot mayetu leen ko wala yu demee noonu tax ñu bàyyi ko. Côté boobu doon naa ko fa. Bi ci des nit ñi dégg naa ci mag ñi nga xam ni daanañ nekk ak sama waajur wu jigéen, daanañ ñaan Yàlla tey li ne ci man doon na ko ñaan Yàlla, ndax ku mu mës a gis rek ngay tagg Yonent bi nga di jàngat, day ñee sa waajur. Kon day mel ni kon Yàlla may na ko lu mu bëggoon.
Ndeysaan.
Macha Allah. Bi ci des mooy cofeel tamit am nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba suñu taaw moom lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Loolu bokk na ci tamit li tax ñu koy tagg. Waaw, loolu tamit bokk na ci, macha Allah.
Ndeysaan. Mais sëñ Mor, bi nga tagg Yonent bi, bi nga soo ko tagg Yonent bi, bi nga koy woy, ndax tamit xam nga nit moom boo soo dugg ci mbir moom, boo koy def tamit ak loo miinul rek nga bëgg a tëb tëb rek bëgg kaa def, ndax boobu noonu mu ngi koy def amoon benn problème ci yow toog jàkkaarloog nit ñi, amoon si woon benn complexe wala am déet?
Waaw, sëñ Amadou, kuñ naan sëñ Xabaan Njaay, jàngkatu xasida la, mu nga Xabaan suñ dëkk. Maa ngi koy nuyu bu baax. Moo njëkk a jox micro ni ma jàngal. Xam nga bi may door a jógee daara, ñaare sax sama gars yi dañ ma naan bu ko di wax, waaye day am solo nga di ko wax ngir fi tey jii fi nga jaar, nga di ko nettali ngir ñi nekk ci yoon wi ñëw di agsi, ak ñi nga xamante ni tey dañoo nekk ci laneen bëgg koo bàyyi ñëw ci lu baax. Maanaam man dama koy faral di wax ni leen bu ma ne bu ma duggoon marché tey, ku fa tegawul ci aw yoon rek, bu ma la xoolee damay xam ni kii gan la, tegawul ci aw yoon. Waaw, dama cee jaar.
Ndeysaan.
Waaw, loolu ñu naan fàq man maa ngi ci jéggul, waaye jaar naa ci.
Ndeysaan.
Waaw, jaar naa ci, am ci ay jaar-jaar yu yéeme yéeme. Yaay nag dimbal na ba musuma cee def lu bon. Moo tax bi ma ñibbisee ci daara ji, nekk ca kër ga, bu guddi jotee may wër fuurali ci dëkk bi. Man damaa mënoon a fecc lool, maa ngi jéggulu, waaye yooyu yëpp ay jaar-jaar la rek.
Ay jaar mënut a ñàkk.
Wallahi lancim. Waaye mujj gi kuñ naan sëñ Xabaan Njaay moo ma jël. Amoon na benn daayira bu daan am pa samedi ci guddi fii ci Mbuur, ñu koy wax Bokk Jom, terrain Bokk Jom, foofu la daayira bi nekkoon. Waaw, ba sëñ Moussa Thioub jiite ko, ak ñoom sëñ Serigne Cissé, soxna Mutu fa Njaay ndeysaan nekkoon présidente bi. Sëñ Xabaan jële ma kër ga ni ma nañ dem daayira, ñu àgg rek mu jox ma rajo bi.
Ndeysaan.
Waaw, fekk ba man daanaa jàngantu di yalwaan.
Waaw, loolu nga wéyantu.
Waaye nag xam nga jàngantu di yalwaan di dugg ci kër yi di génn bokkut ak nga ñëw rek mbooloom daayira daanaka mat nañ 100 nit ñu jox la rajo.
Jox la micro.
Waaw, bi ma joxee micro bi moom dama doon lox. Waaw, dama doon lox. Lam yëpp laa njëkk a mokkal ci xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi. Keroog moom laa fa jàng, macha Allah. Dama koy jàng ba ci xul xaddamaa foofu kulli raq ba soxna Mutu fa Njaay. Jigéen la, waaye moom ma juum, moom moo ma gàgganti keroog. Soxna Mutu fa Njaay. Maa ngi koy nuyu bu baax baax a baax. Keroog moo ma gàgganti. Biñ ko mayee moom bi mu sëyee toog naa ay at mënut a am doom. Cofeel gu mu am si man tax mun ma dimbali ma nga ñëw may ma daayira, ñaanal ma ci ngir ma am doom. Keroog ma demee ànd ak gars yi may ko daayira, balaa at mi del si woon ma ni ma gaay jàngal ma sama ngénte.
Xoolal loolu rek.
Macha Allah, te moom moo ma njëkk a gàgganti ci xasida yi moom soxna Mutu fa ci daayira boobu.
Xoolal loolu rek.
Macha Allah.
Mais tamit bi nga nekkee mooy comme sànq li nga wax rek nag. Mooy Sëñ Mor avant moo dugg ci tagg yonent bi am na leen lu mu nekkoon, waaye nag Yàlla moom boo naree defar dafay mel ni kuy yàq. Mais bi nga ñëwee tëb tëb rek dugg ci géewu yonent bi te nit ñi biñ la xamee woon léegi après, mais loolu noonu daawoo dégg ay baat.
Waaw, loolu du mën a ñàkk. Wax naa ko ay émission yu bari. Saa boo nekkee ci mbir ba yàgg nga seexlu ko, nekk ci lu ko gën, maanaam ña ngi ca nekk ndooloon wala ña la ca daan gis, maanaam duñ gaaw a nangu. Waaw, duñ gaaw a nangu. Mën naa wax ni tey ñëppay nangu, waaye ñoom ñooy mujjee nangu. Macha Allah, ñu ngi jégalu. Ñoom ñooy mujjee nangu. Waaye nag lu mu ci mën a doon, nit ki da ngay am loo bëgg, am lu mu la jaral. Parce que Cheikhul Khadim dafa wax ni laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran duja fa sa yandamu. Kenn du jël lëndëm di ko jëndee leer. Kon xam nañ ni liñ nekkoon xëy na nekkul lu Yàlla gërëm. Ñuy jaayanteeg suñu bakkan, jaayanteeg lépp, bàyyi ko ngir nekk ci loo xamante ni macha Allah lu na amal njariñ la. Moo tax nag boobu di nga dégg lu ne, di nga gis lu nekk. Lu nekk rek di nga ko gis, di nga dégg tamit lu nekk ci xeeti gàllankoor, wax daa waane day mag mag nangam nguuta liggéey nangam. Lu ne di nga ko dégg. Waaye nag yow ngay xam li nga bëgg rek.
Ndeysaan.
Waaw, nekk ci te bañ ko booleeg dara nag. Te xam ni borom xasaay di ñëwul bor daa am fay, te ku ko liggéeyal rek mu fay la. Macha Allah.
Ndeysaan, dëgg la. Mais diiraan bi nga ci nekkee ba tey boobu ak léegi, dangaa génne cassette wala ay single nga génne wala am na loo génne bi nga ci nekkee ba tey?
Waaw, boobu ak léegi nag Yàlla dimbali na ma, wax dëgg Yàlla, génne naa ci première cassette bi ma njëkk a génne, rajas la. Maa ngi ko jàng Jaalibatul Maraaxib ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla, jàng naa ko moom Jaalibatul Maraaxib. Moom laa ci njëkk a jàng. Ak xasida gun naan alhamdulillahi la si yubaddilu sayyi'atan hasanatan wa yusilu. Moom laa njëkk, ñaari xasida yooyu laa njëkk a génne ci njàngum xasida, ajaabani rabbu sama. Waaw, yooyu yëpp ay rajas la. Waaye nag ginnaaw bi génnewaat naa, yàggul sax, kaset ci jamono yi ñu génn. Antara bi laa génne. Ak Maam Jaara nag, boo xamante ni moom ci Poroxaan gii ñu jàll laa ko génne moom itamit, macha Allah. Ba moom sax def nañ ko vidéo, boo duggee internet da nga koy gis.
Waaw, Sëñ Mor, ndax tamit bi nga dalee tagg yonent bi ba tey jii nii, maanaam tagg yonent bi lu mu la yokk si ngay tagg yonent bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ma seexlu lépp loo xam ne nii rek Yàlla gërëmu ko. Ñaare bu ma demee ba saytaane nar maa man ci naka sudut noonu, ci anam bu mën a doon rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla dina ma suturaal ba dina maanaam dinaa ko seexlu ngir yonent bi, ndax man dama am cofeel ci moom, am cofeel ci Seexul Xaddim mi sama sëriñ. Waaw, xasida yi boo koy jàng moo lay sàmmal boppam ba yu bari dootoo ko def. May na ma tamit ma am dignité ak fonkeel ci sama diggante ak nit ñi. Di nga nuyu mag mu mën laa jur si mil la mbaxana. Nit dina ñëw fekk la nga nekk fi nga nekk, mu jël àddiya ju bari jox la ko. Yàlla xam na ko. Boole na mag ay nit ñu baree baree bari ñoo xam ne ay nit ñu baax la, di def ko lu baax, ñu may teral saa su nekk, te sax duma ko saako si ñoom. Loolu xasida yi defal na ma ko. Ku ci xanaa ñu bañ ko yëg, mais ku ci yëg sama soxla rek di nga ko faj, te du sama jëmm moo tax, waaye jëmmi xasida xasaay yi may jàng moom moo ko waral.
Mais léegi nag sama dernière question nag, loolu nag moom dama lay bàyyi nag avant ngay tàggatu nit ñi ak jàng bi ngay mujjee tëjee. Léegi looy dénk ñi lay suivre ak sa mbokku jàngkat yi, loo leen di dénk?
Waaw, sama mbokki jàngkat yi, maa ngi nuyu Cheikh Saad Bouh Samb bu baax. Moom sama xarit la, sama wëllëre la, te émission bi ngeen def ak moom seetaan naa ko, déglu naa ko ba mu jeex. Muy ku ñàkk ki ñaan koo xam ne Wax dëgg Yàlla, la mu dénkaane rek man foofu rek laa nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax bi may ñëw fii damaa bàyyi sama place, damaa yor place di liggéey. Suñ ma engagé ci tagg yonent bi, ma doog doo tëj dem tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag wax na ko, man maa ngi koy feddaliwaat. Képp kuy tagg yonent bi te doon xale, te tagg yonent bi nekkagul ci yow loo xamante ni jatt na la ba mënoo koo Maanaam jett na la ba moom la. Demal fexe loo ko booleel. Bu tagg yonent bi jotee nga dem tagg yonent bi, su jeexee nga ñëwaat. Mooy tax nga am personnalité sa bopp, mooy tax nga am dignité ba kenn du la yeb. Vraiment loolu daal maa ngi koy dégg, ñu gën a sellal tamit tagg yonent bi, di ko def te Yàlla tax, bañ cee boole yu baree bari yoo xamante ne nii day méngoo ak loo xam ne tey bu yonent bi ñëwoon di segg ñi koy tagg, maanaam da ngay ñaan Yàlla bokk ci ñam yi jël. Waaw, loolu dama koy digal sama bopp, ci laa nekk, waaye maa ngi koy digal ñëpp, di ñaan it ñu gën ko booleeg yar ak teggin ak fulla ak fayda ak dignité ak personnalité, ak ku la ci mag nga jox ko cër, yéene ñëpp jàmm. Macha Allah, te sellal ko nag.
Incha Allah. Ah, macha Allah, ci dénkaan yooyu tamit ñu ngi koy nuyu bu baax moom it, muy Cheikh Sat bu Samb, nekk suñu mag bi, suñu xarit.
Di nuyu nag sama kilifay jàngkat yi ci dëkk bi yëpp.
Ndeysaan.
Alaaji Mamour Samb, Alaaji Boobu Ngom, Baye Abdou Thiam, sëñ Mor Madina Sey mi nga xam ne moom laa njëkk a àndal ci xasaayit, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nit suy sama mag gi nekk ci Argentine, muy Ibrahima Ndiaye. Ñu bokk ndey ak baay, muy sama mag di sama xarit, bëgg ma lool, am cofeel ci man, di ma jàppale. Waaw, di nuyu soxnaam, soxna Maam Fatou, di ko ñaanal, ndeysaan dafa nelaw, maa ngi naan sax maa ngi koy nuyu. Soxna Maam Fatou Touré di sama soxna sa mag, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Sama yumpaañ Xadi Fall, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Vraiment di ñaanal sama papa ak sama yaay fañ tëdd, Yàlla na Yàlla gën leen a may suuf su sedd si ñoom, te Yàlla may leen ay këri kër ci àjjana ci barke Di sant sama soppe yépp nag, sëñ Amdi Aan mi président bi.
Amiin, amiin, sëñ Mor.
Vraiment sëñ Mamour, sëñ Lamine, sëñ Londa mi sama ménagère, sama kuréel gi yëpp, ñoom ñëpp. Kuréel gi may àndal jàng xasaayit ñëpp, sëñ Pape Mar mi jëwriñ ji ak mboolem ñi mu boot ñëpp, maa ngi leen di sant, leen gërëm. Di siyaare ñëpp rek.
Jërëjëf, mais kon nag ñu bàyyi rek nag nga am loo tëjee rek, bégalee ko mbokk ñiy suivre, rawatina soppe yeeg am na jàmb yeeg ñëpp rek. Te xam naa ne sax nag incha Allah di nga ñëwaat fii beneen yoon, ndax xam naa ne tey moom heure bi moo ñu xaw a ñett lool lool, waaye incha Allah yoon yi mu ci benn. Kon nag ñu bàyyi rek nga am loo bégalaat mbooloo mi, def ko tàggatoo bu dul tàkkali ko, incha Allah.
Cheikh Muhammadul Fallilo mooy fal di folle, tey jii ku ko neex mu fal la ba ngay fale.
Ndeysaan.
Ki way saayibul kumala wal fadailu maalam yowi adun, ku dem ba fa moom xam ni mooy saayibul fudala.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallu moom raw na mboolem ñi fi yaaram.
Ndeysaan.
Ci wàllu gule mooy soo daanu, mooy bi daanu foore yak naar ya laajte nanu la Sëriñ Fallu maamam sërif la.
Ndeysaan.
Sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun, Mbàkke yow tuuma jublu la.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallu du xotti saatir.
Ndeysaan.
Bay Seex Abdul Karim ay Mbàkke du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mu bay la bëgg a gi jël Sëriñ Fallu xandiw laaw.
Ndeysaan.
Ana Muhammadul Muxtaar maa la ko way yow Cheikhuna al Fallu, yaa moom yëf yi may ma ci laa loola ko Sëriñ Fallu, yaa moom yëf yi may ma ci laa loola ko Sëriñ Fallu, xéewal yool wali kon bool waleete na ngeen way Cheikhuna al Fudalaaw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëriñ Fallu mooy badalun, mooy azimun, mooy sërifun, mooy farisun, mooy fadilun, Mbàkke bu soobe la, mooy njilli, mooy wasila, lor dem na, xéewal yi baawaan te dootul jax ba ku sopp Sëriñ Fallu, xéewal war la, lor dëddu la. Dari ila man ala Seex Fallu fi abadin xayri ila man ala tànneef ya xam nan la Sëriñ Fallu loo wax borom nguur ga gaaw koo def ngir yaay fi jubóog waa alu diwaani seen mbooloo ya xam nanu la. Baytil wilaayati yow yaa yor fondement bu wér, sërif nga yaa jiite mboolem kunni wàlliwu la. Gaal gaa ngi nii teer, gaal gaa ngi nii teer, ku nekk ba tàdde yaay xel ya ku dugg ci gaalug sëriñ bi Cheikh Fallou àggale la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Tuuba.
Ah, kon mbokk na mi ngi noonu nag, di jaajëfal sëñ Mor Kéré Ndiaye, di ko wax ñëpp kontaan nañ, ñëpp bëgg nañ, di wax rek tamit ngeen xaar ñu suñu beneen émission ak beneen ndaanaan, émission Bëgg na bi, di wax mbokk yi fii lay doon ci Vitis TV. Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.